Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wa radiyallahu an cheikhina wasilatina mawlana Cheikh Ahmad al Xadim. Ñu ngi siyaare mbokk yëpp di leen ndokkeelaat. Mu mel ni nag am na audio bu ma dégg boo xam te nii dafa jóge ci boroom xam-xam, ci kilifa. Dinaa leeral ci fin bi sax kan la, waaye maa bëgg a tontu ci xam-xam ba pare. Mu mel ni kilifa googu nag xam naa ni mel na ni wax ji nga ko tegal bokkut sama wax xëy na kon, ndax waxam jépp ci ñaari mbir la nekk. Bi ci njëkk mooy maanaam damay doyadal xadis ak wax Yonent bi alayhi salaam, te jotuma sax darajay aymatul arbaa. Ñaareel bi mooy mu indi xadis al waladu lil firaash wa lil aahiril xajar, te xadis boobu yaakaar naa traité woon nañ ko ba pare. Bu njëkk bi ci wàllu xadis, loolu duma ci tontu ndax ñiy diglu dañ xam ndax man kuy doyadal xadis la wala déet. Man tamit sama diggante sama borom xam naa ci loolu, kon dama koy bàyyi sama borom. Waaye yeneen maxaawir yi nga xam te ni wax na ci tamit ci laa bëgg a indi rek xam-xam. Dafa mel ni day saxal ni maanaam ijma fasu na, maanaam borom xam yëpp dëppoo nañ ci ñàkk a dondul wala du zina. Loolu nag wax dëgg Yàlla wax la joo xam te ni saxut, ndax ijma inxiqaadu ci ijma saxut ci wax ni wala du zina du dond. Ndax li tax ijma saxu ci mooy nett nañ ko fi ay yoon yoon yoon, yaakaar naa war naa booy seeni nopp ci borom xam yi nga xam te ni dañoo wax ni wala du zina mën naa dond bu fekkee shurut yi ñuy wax am na, te dinaa indi shurut yi. Kon ijma, kon képp kuy woote ni ijma am na, maanaam borom xam yëpp dëppoo nañ ci masala mi, kon yëroo bu baax yëroo, waaye ku yër dëgg da nga xam ni borom xam-xam yi dëppoo wuñ ci loolu. Ba ci aymatul arbaa sax dëppoo wuñ ci, ndax Abu Xanifa wute na ak ñoom, te dinaa ko indi. Kon iddihaa'ul ijmaa ci masala mi, Sëriñ Abdul Aziz, munta nekk, munta nekk, amut, saxut. Beneen bi mooy ci biir wax ji dégg naa nga wax ni maanaam lii dafa àgg ci imaan, maanaam daal qad akfur, mën naa ma nekk ab yéefar ci masala mii nga xam te ne dama ko wax. Bu fekkee nekk naa ci bi yéefar, kon jàppal ni ñu bari ci taabi'oon yi ay yéefar la ñuy doon, ndax ci ñoom laa ko jëlee. Wax nga tamit ci biir wax ji ni maanaam kii wax wax ji jotut sax darajay aymatul arbaa. Waaw, loolu di lu wér-wér la moom. Bu dee man la moom jotuma seen daraja abadan, te du ma ko jot ba àddina tukki tamit, ndax sama sëriñ bu tedd ba daf ma sax royloo ci ñooñu, di tawassul ci ñoom. Kon man dana tuuti ma jot ci ñoom, dana rëy ma jot ci ñoom, mënta nekk. Waaye dangaa fàtte xanaa ne aymatul arbaa am na seeni sëriñ yoo xam ne loolu lañu wax, te aymatul arbaa sax dëppoo wuñ ci loolu, ndax wax naa ko léegi Abu Xanifa. Kon taabiyoon yi nga xam te ni ñoom ñooy sëriñu aymatul arbaa, mën naa laa indil 10 taabiyoon yoo xam te ni masala mi loolu lañ ca wax, doomi njaaloo mën naa doon. Kon du samay wax. Kon Cheikh Abdoul Aziz, li ma doon xaar ci borom xam yëpp laa doon xaar ci yow, mooy nga ni ma dama indi wax ju bees yoo xam maa ko njëkk wax, te daa mel loolu nga xaw a wax sax. Waaye loolu bu fekkee moom nga wax, kon ndekete yër bi xaw naa des tuuti, yër bi xaw naa des tuuti. Bu fekkee moom nga wax, kon dafa mel ni kon agsi wut ci yow ni am na ay taabiyoon yoo xam ne loolu la ñu wax, agsi wut ci yow ni am na ay boroom xam-xam yu mag a mag yoo xam ne loolu la ñu wax. Kon maa ngi lay ñaan kon nga yëraat ci masala mi bu baax a baax a baax a baax, su boobaa lii dina leer ci yow. Beneen bi mooy xadis bi nga indi muy al waladu lil firaash wa lil aahiri al xajar, xadis muttafaq alayhi, xadis la boo xam te ni ñëpp dëppoo nañ ci ak wéram. Waaye xadis bi Sëriñ Abdou Aziz waxut ci masala mi, waxut ci masala mu doomu njaaloo joo xam te ni amul lal. Yonent bi lil firaash la wax, lil firaash maanaam doom daal koo yor yaayam, yow mi yor yaayam te sëy bi am 6 mois, doom ji yaay baayam. Koo moom yaayam muy sab jaam, bu amee doom, même bu keneen jógee ñëwee am ak moom doom, doom ji yaa ko moom bu fekkee mu laa ana amut. Loolu la xadis bi waxee, daal ni walil aahiril xajar, kee jógee ci àll ba ñëw ni moom doom ji lu mu ko nuru nuru ak ku mu mën a doon, dañ naan ko doom ji moom moo ko, ndax ci biir néegu sëy la nekk wala biir néegu ab jaam bu ñu moom. Xadis bi ci loolu lay wax. Mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu, nañ tajarrut ci xam-xam, nañ tajarrut raflewu walis xam-xam rek te bañ a dugg ci ay jëmm ak yu mel noonu.
Xadis bi kon waxut ci masala mi ñuy wax. Xadis bi ci li muy wax mooy masala moo xam te nii doomi njaaloo ji ñu wax ni doomi njaaloo la, ci ab lal la juddoo, maanaam ci ab sëy la juddoo, wala jaam buñ moom ci la juddoo. Ndax xadis bi ci loolu la yonent bi ci ñooñ ci loolu la doon xuloo, mu àtte leen ci loolu daal ne al waladu lil firaash wa lil aahiri al xajar. Waaye masala mi ñuy wax ñun mooy doomu njaaloo boo xam te ni lal amut diggante ndeyam ak baayam, lal amut diggante ndeyam ak baayam. Su boobaa xadis bañ ca mën a jël mooy ayyuma rajulin aahara bi xurratin fal waladu waladu zina laa yaris wala yuras. Xadis boobu boo ko indi woon ma sax ma xam ni xëy na maanaam xam nga masala mi ñuy wax, waaye indi woo xadis boobu sa far ci xadis boobu laa yaris wala yuras la wax, du doon te kenn du ko doon la wax, du doon te kenn du ko doon, taxdiidu ci ku muy doon ak ku mu du doon, waaye du doon la wax te kenn du ko doon ala kulli xaal. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy li ma bëgg a wax nii ni man damaa indi wax ju bees yoo xam te ni damaa wuuteeg wax yonente bi wala damay doy dal wax yonente bi alayhi salaam, loolu moom saxut ci samay wax. Li tax saxut ci samay wax nag mooy man waxi boroom xam-xam laa indi. Lii ma lay wax, demal nga delluwaat ci maraaji yi, bu fekkee yor nga maktaba te yaakaar naa yor nga ko. Maraaji yi boo ci delloo dañ ca fekk Isxaaq Ibnu Rahawi, ab taabii la, kon sëriñ la ci mazahibul arbaa. Dañ ca fekk Suleymaan Ibnu Yasaar, dañ ca fekk Alxasan al Basri sayyidu taabiin, dañ ca fekk Ibrahim an-Naxa'i, dañ ca fekk Muhammad Ibnu Sirin. Waaye ci muasiruun yi dañ ca fekk Muhammad Ibnu Salih al Usaymin di mudaqiq, dañ ca fekk Ibnu Taymiyata, dañ ca fekk Ibnul Qayyim, Ibnu Qayyim al Jawziya. Man nag du ma am jumud ilmi, damay jàpp ni boroom xam-xam bu xasee wax rek ay waxam dañ ko war a bàyyi xel, donte nekkul raajix. Kon su ngeen des da nga maa war na interpeller, laaj ma luy sama gis-gis ci masala mi, ndax damaa tuxal waxi boroom xam-xam wala damaa indi sama gis-gis. Nee nga diglu nga waxi Abdoulaye Touré, Abdou Lahad, docteur Abdou Lahad Sané, waaye daa mel ni diglu woo ko. Ndax li tax ma jàpp ni diglu woo ko mooy Abdou Lahad Sané dafa wax ni li ma wax man am na boroom xam-xam yu ko wax, te yow bi nga ñëwee ci wax ji dafa mel ni dangaa wax ni man wax ji man rek maa ko wax. Abdou Lahad Sané wax xam dafa wax ni docteur Abdou Lahad Sané hafizahullah daa wax ni wax ji docteur Khadim Bousso wax kat am na ay boroom xam-xam yu bari yoo xam ne wax nañ ko. Kon loolu yaakaar naa leer na. Keneen ka nga wax ni diglu muy Sëriñ Mouhamadou Mourtala Ndiaye tamit noonu la ko waxee. Kon daa mel ni kon mbir mi daa am nit ñoo xam ne dañoo een ñëw indi la seeni wax rek nga sukkandiku ci seeni wax. Waaye nag kilifa di boroom xam-xam bala ngaa wax ci mbir da ngaa war a tasabbut. Jaroon na sax nga jël sa téléphone nga woo ma laaj ma ba xam, wala nga woolu ma, ndax boo ma wooloo ma ñëw, ndax sama kilifa bàyyi nga ci man, nga woolu ma, su boobaa dinaa ñëw leeral la masala mi ma wax. Waaye bala nga maa takfiir mbaa nga wax ci mbirum imaan mbaa nga wax ci lu mel noonu, dangaa waroon am tasabbut. Kadhalika kuntum min qablu fa manna allahu alaykum fatabayyanu fatabayyanu fatabayyanu. Yaa ma gën a xam aaya bi. Kon dellul ci kaggu gi ci maktabaat yi nga liir ba xam wax ji wax yi docteur Khadim Bousso la wala am na ay boroom xam-xam yu ko waxoon. Boroom xam-xam yooyu ko waxoon nag, su fekkee wax ji convaincre la, nga indi say adilla. Adilla ya nag bu ca boolee alwaladu lil firaash, ndax alwaladu lil firaash waxut ci masala mi, ci leneen lay wax. Alwaladu lil firaash wa lil aahiri al xajar waxut ci masala mi, ci leneen lay wax. Al imaam Ibnu Usaymin rahimahullah bi mu tànnee wax ji daal di koy tarjiix ba pare, dafa wax ni loolu kat li tax ma tànn ko ñaari mbir la ci charte. Bu njëkk bi mooy an laa takuna al mar'atu firashan li zawjin axar, ndaw si bu mu nekk lalu beneen jëkkër. Lalu beneen jëkkër mooy mu nekk soxna si jàmbur wala mu nekk ab jaam. Kooku bokkut ci masala mi. Kooku bu amee doom dañ naan doom ji dañ koy ilxaaq, dañ naan kii mooy baayam, li fekk mu laa ana amut. Beneen bi mooy nee na an la yadda'i al walada rajulun axar, maanaam beneen góor bu mu taxaw ni kii sama doom la. Lii mooy ixtiyaaru Abi Xanifata rahimahullah. Nee nga man jotuma mablax al a'immati al arbaa, waaye a'immati al arbaa yooyu ngay wax Abu Xanifa moo ci jiitu. Abu Xanifa moo ci jiitu, mi ngi judd année 80 faatu 150, kon moo ci jiitu. Abu Xanifa da mooma nag nga xam te ne am na ñoo xam sax àgg nañ ci ab taabii la, moom pourtant lii la gis. Ali ibn Asim tuxal na ko ci moom. Ali ibn Asim rahimahullah tuxal na ko ci Abu Xanifa, mu ni doomi njaaloo bu fekkee kenn iddixaawu ko, kenn woote wut ni may baayam, kenn rek moo ñëw wax ko, yaayam d'accord te loola, nee na kooku dañ koy dóor ay yar, bu dee ku ñu war a yar ñu yar ko ba pare ilxaaq ko ci moom mu dond ko. Kon wax ji du samay wax, mbokk yi dañ bàyyi xel loolu, du samay wax. Beneen noxta bi al ustaas ñëw, mbokk mi ñëw, te mooy L'islam buy wax ak soxo bi, buy wax ak peuple yi, benn xitaab rek lay jël waxee ko ak ñoom. Loolu moom du xam-xam, wax dëgg Yàlla, ndax l'islam da daan bàyyi xel ñi doowul gu ci l'islam ak ñi nga xam te ni yàgg nañ ci. Moo tax Yonent bi alayhi salaam ba mu yónnee Abu Musa al-Ash'ari ak Mu'aaz ibn Jabal Yaman, da koo wax ni ko: innaka ta'ti qawman ahla kitaab, wala innaka ta'ti qawman min ahlil kitaab. Loolu la ko wax ni ko da nga leen bàyyi xel ndax ci ahlu kitaab lañ bokkoon. Kon l'islam day bàyyi ci ay nusoos yi, da ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, maanaam nafsiyatul kii woo. Moo tax Yonent bi alayhi salaam daan wax naan bu ngeen gisee Ikrima, da leen moytu di xas baayam. Ikrimatum Abi Jahlin, ab saxaabi, da leen moytu di xas baayam. Waaye wala bu ngeen gisee Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay, da leen moytu di xas baayam, ndax mën naa jeexital ci moom. Kon l'islam day bàyyi xel bu baax a baax a baax ñi dawal ci l'islam wala yu mel noonu. Kon loolu moom, loolu du masala moo xam te ni xëy na du xam-xame wut. Beneen bi mooy Amérique ak France ak yu mel noonu, loolu amul solo. Fi ma ci nekk amul solo, ndax loolu daa mel ni moom leneen lay doon su boobaa, ay fii la nekk moo tax mu wax lii wala yu mel noonu. Kooku beneen mbir la moom. Fi nit ki nekk yooyu amul importance. Li am importance mooy l'islam amul temps, amul espace. Ndax Yonent bi sax moo waxoon: la yablughanna hada diin maa balagha al-laylu wan nahaar. Diine ji amul espace, amul temps, fépp lay dem, fépp lay dem. Kon sëñ Abdou Aziz, maa ngi lay fàttaliwaat ni demal diglu jiwaat samay wax, waaye demal yëriwaat waxi boroom xam-xam yi. Demal yëriwaat, boo ko yëree dëgg-dëgg dañ ci fekk waxi lu ëpp 10 nit ci ay borom xam yoo xam te ni umma lañu woon. Isxaaq ibn Rahawi ak Xasan al Basri rek, boo leen limee rek doy nañ sëkk sëkk ci keno. Mu des nag léegi man lan mooy sama gis-gis ci masala mi. Man ab maliki laa. Serigne Touba daf maa digal ma topp mazhabu saadal malikiyin. Serigne Touba loolu la ma digal, du ma génn mazhab mi. Su ma nekkoon mujtahid sax du ma génn mazhab mi. Man ab maliki laa. Miraas mu ma dem fekk fa doomi njaaloo joo xam te ni ñeenti seede dañoo taxaw seede ni waa ji doomi njaaloo la. Su boobaa loola la ma ca Sëriñ Muntaxa wax tam dëppoog mazhab mi, loola ca loola lay sukkandiku ala kulli xaal. Waaye daal rëy na lool ma dégg ci ku mel ni yow mu wax ni man damaa jël wax Yonent bi Isaam sànni ko. Loolu jàpp naa ne du jógee ci yow mukk, ndax boroom xam-xam nga laa la jàppe. Donte nag xam naa ni yër gi moom war nga koo continuer waat bu baax a baax a baax a baax, ndax ginnaaw umpule nga ni am na ay boroom xam-xam yu wax loolu aman, kon day mel ni yër gi des na. Sëñ Abdou Aziz, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.